تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Jëmee tuuti rek ci ay leeral yoo xam ne ubbi jataay bi rek lay doon. Bu ko defee ñu ko seq ñëpp mën a waxtaane li ñu bëgg a waxtaane, ndax tey jii day jataay bu am solo ci ñun, ndax ku ne xam na ne Touba ci at yi weesu yëpp dund na lu metti ci ay jafe-jafe ci wàllu assainissement, ba noppi jëm ci waxtu yu jafe-jafe, ndax xam ngeen ne lu kër yi gën a bari, assainissement di gën a compliqué, ndax ndox mi daan naan suuf si, suuf si daan naan ndox mi. Buñ ko dëkkee day gën a jafe, ndox mi dootu amut fu mu dugg. Boole ci it xam ngeen li am ci mbirum réseau bi ba tax suuf si màndi, loolu lépp bokk na li ko gën a jafe. Ba ci ñetteel te ëpp solo it mooy màggalu Tuubaa gi, xam ngeen ne day wër di dox, ndax bu ngeen fàttali ko lu jógee 20 at ci ginnaaw neewoon na ci biir nawet, waaye dellusiwaat na ci, dugg na ci te dana ci di ci gën a diggu at yi ñu jëm yëpp. Lu màggal gi gën a agsi, nawet bi di gën a dugg ci biir màggal gi, kon loolu tam jafe-jafe la. Te ni dëkk bi toll toll ni woon bu njëkk, kon day gën a metti ci yooyu jamono. Ni màggal gi di xate it daawut di xate noonu. Ci biir loolu nag sëriñ bi nga xam ne mooy borom dëkk bi, mu nekk ci loxoom di Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam ngeen ko ci yitteem, ndax képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa rek sa taxawaay la ci jiitu mooy dëkk bi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Moom nag bi mu agsee xam ngeen ne yitteem jëpp da ko jëme ci dëkk bi, mu itteel ko, mu bàyyi ci xel lool. Ci biir loolu nag moo tax ci atum ci décembre 2019 ci la ma yónni woon ci ki jiite réew mi, ndax xam ngeen ne ci at moom bu ngeen fàttalikoo ci réunion ba ñu doon def ci ministre de l'intérieur ak bu ñu doon def njaarim, fàttali woon naa ci ñi ko seq ngir ñu gën a joxaat yitte ak taxawaay bu mag Touba, te bañ koo def rek lu tuuti, ngir xam ne màggal gi at yu néew dana dugg ci biir nawet bi. Yàlla def na sëriñ bi bi mu ko yëgee ba bàyyi ci boppam xel, mu yónni ma, ma dem ci ki jiite réew mi di président de la République Macky Sall, jottali ko yónnente sëriñ bi, leeral ko ko, wax ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax yaar mooy li ko gënoon itteel, mooy assainissement bi ak ndoxum dëkk bi. Yàlla def nag ñu di ko tàmbali far corona bi dugg. Bi corona bi duggee mu indi ci gàllankoor, moo tax at mu njëkk ma yaakaar naa jotuñ ci seq benn jéego. Ndox mi it Yàlla def na ñañ ko dénk ña nga ca di ko saytu, noppeeguñ nag, waaye itit ba li ci ëpp àgg na. Ñoom nag li ñu waxoon bu noppee day jébbal si ko sëriñ bi, diglu ko lu ci sëriñ bi santaan. Loolu nag moom kenn du jiitu sëriñ bi, ndax loolu yaakaar naa li mu ci waxal boppam bu yàggut ñëpp dégg ko, leer na. Wax ne bu toona somb mburu yi di université bi, kon ndox mi lay songu, te loolu li ma ko dégg ci moom ëpp na juróom yoon.
Wax ne rek président de la République ci boppam, li nga xam ni def nañ ko ci mbirum assainissement depuis 2012 ba léegi, wala avant 2012, mu am réseau boo xam ni bu ñuy wax réseau de drainage eau pluviale, mooy ndoxu taw bi. Loolu nekk réseau boo xam ni mën nañu wax ni nekkul réseau bu doy, parce que gis nañ ay jafe-jafe yi nga xam ni ci année yi passé Touba ñu ngi koy jàkkandoo ci ay inondation. Daaw ñu tombe vraiment ay taw yu xaw a takku, nekkul rek Dakar, nekkul rek Touba, mais Dakar ak yeneen dëkk yi aussi. Donc amoon nañ jafe-jafe trop ci vraiment gérer li nga xam mooy ndoxu taxawu daaw bi. Alors bi nga xamee ni lancé nañ plan Orsec, président de la République mu ne ah lii kat comme demee na noonu, léegi na def benn projet bu d'urgence, mu yëkkati 4 milliards, mu ne li nga xam ni mooy bassin Kër Ñang Nga xam ni ndoxu Touba bi yëpp foofu lay ñëw, te dem na ba attanutul ndox mi wala ngaan ñëw ba Touba ba foofu. Ne ah, li ñu mën a def d'urgence mooy ñu xool naka la ñuy yokk li nga xam mooy refoulement bi, c'est-à-dire ndox mi war a dem fi nga xam ne foofu la dem, mooy bassin Darou Rahman yi. Ci la ñu 4 milliards yooyu ñu teg ñaari tuyau. Benn bi kay pare woon na sax avant màggal bi, mais ñu àggali ko pour ñaari tuyau yooyu, pour fexe rek lépp li nga xam ne ndox war na fa ñëw ci Kër Ñang, mu mën a ñu mën tuyau yi mën ko gaaw yóbbu ci bassin yi nga xam ne mooy Darou Rahman. Donc liggéey boobu yemb na. Donc li ci des mooy président mu ni du ci yem, parce que mënuñu xool ne rek toujours Touba ndox mi ci benn zone rek la koy la lañ koy gérer, mooy Kër Ñang, Darou Rahman. Moo tax moo xoon ni ah, ci li nga xam ni mooy liggéey assainissement, te ñu teg li nga xam mooy plan directeur d'assainissement, te ñu amoon aussi yéene distribuer ko, c'est-à-dire waxtaanee kook waa Touba, te ñu defoon ko ci at mi passé, plan directeur bu d'assainissement boo xam ni bépp dëkk bu war a développer, yaakaar naa ci mbirum assainissement, loolu ñuy wax plan directeur d'assainissement war nga ko am. Moo tax ci année boobu daaw ñu woote daje présidé par gouverneur, ñu partagé loolu nga ñu wax lu ñuy wax plan directeur d'assainissement. Donc plan boobu nekk na plan boo xam ne bon, lépp loo xam ne war nañ ko def ci assainissement ci Touba rek, ci la ñu war a sukkandiku. Donc pour lépp lu ñu ci war a def rek mu aw yoon. Donc parce que assainissement dafa nekk loo xam ni ah, dafa nekk lu loo xam ni dafa war a am yoon bu ñuy wax système d'assainissement, fi ñu koy jëlee ba fi ñu koy yóbbu. Donc dañ ko war a respecter. Donc liggéey bi ni ñu ko war a tëralee mooy ñu xool rek d'abord oyofalal li nga xam ne day dem Kër Ñang. Donc xool beneen réseau boo xam ni indépendant, mu ñu mën a yóbbu benn partie ndox mi foofu. Donc bi ñu ko xoolee daal, ñu jógee Kër Ñang, Ndaamatu, Ngélému, mu am war am benn bassin foofu. Ñu demee ba Ngiraneen, war am benn bassin foofu. Léegi ñu wut beneen bassin bi ñuy wax bassin de stockage, comme bassin Darou Rahman bi, ñu yóbbu ko ci kaw ba nga xam ni foofu dana mën a accueillir li nga xam ni ndoxu taw bi mën na fa nekk, comme ni ñu defee bassin Darou Rahman yi rek. Donc je crois que peut-être mon directeur de travaux dana ñëw, parce que yónnee woon naa leen semaine passée rek, ah, ñu ñëw def benn visite technique ak Henan Chine, ñu dem identifier li ñuy wax identifier des points yi nga xam ni ci la ñu war a def bassin yi, réseau yi fa lay war a jaar, ak fi nga xam ni mooy bassin bu mag bi, comme ni ñu defee bassin Darou Rahman. Bassin boobu aussi ñu identifier ko. Identifier nañ ko ba pare. Maintenant li ci des nag mooy ñu xool naka la ñu commencé li nga xam mooy étude topographie yi ak yooyu, ba nga xam ni seen liggéey war na door. Alors benn fànn bi nga xam ni war naa ko ci dolli informer leen, sëñ bi wax na sànq problème mu ndoxu nappe bi, parce que Touba, comme yeneen dëkk yi, Dakar am na gox yu bëri, soo demee ci Rufisque ak yeneen gox, ñoom aussi problème boobu lay am, ndox mi day génn jëm ci kaw. Donc même noor ñi ndox maa ngi génn. Donc di wane rek loolu mënul continuer ci fi nga xam ne dëkkuwaay la, ah, bâtiment yi toog na, donc mënul, en quelque sorte ndox mi mënul continuer di nekk foofu. Donc moo waraloon ni def nañ fi mission yu bëri. Ministère intérieur def na fi mission ànd ak ay structures yu bëri yi nga xam ni seen xam-xam màññ na, pàcc na ci xam am seen xam-xam dem na ci li nga xam ni mooy mbirum ndox, mooy mbirum suuf. Moom seen xel dafa màcc ci mbirum ressources en eau, mooy direction planification gestion des ressources en eau. Ñoom ñoo jiite sax ci mbir moomu, ci mbirum donc ndox mi ci biir suuf. Donc ñooñu ñoo ñuy accompagner aussi ak Henan Chine pour que ñu jéem a xool naka la ñuy jéem a pomper ndox mi. Donc identifier nañu keroog lu mat 19 teen, identifier ko, ñu war fa def fu nekk benn puits de pompage. Donc su ñu defee batterie pompage yooyu ba pare, ñu xool naka lañ koy pomper muy dem ci réseau ONAS bi. Ndox moomu mu dem ci Kër Ñang, su demee ci Kër Ñang ñu mun ko refouler au niveau de Darou Rahman. Donc suñ ko jàppee pendant 2 mois, 3 mois balaa nawet bi ñëw, je crois que lu bëri dana wàcc. Te loolu expérience boobu la ñu bëgg a doxal, mooy première phase bi nga xam ne moom la ñu war a def. Ñeneen ñoo xam ni peut-être dañ leen mën a jàppale ci liggéey bi mooy entreprise mag yi may wax, mais sous-traitance yu ndaw yi, entreprise yi moom mënul ñàkk.
Donc kooku peut-être dañ ci ñëw ak ñoom, ñun ñu encadré ñi nga xam ne peut-être ñoom mën nañ liggéey ak ñoom ci loolu, ci liggéey ndaw yi. Loolu je crois que suñ ko encadré dana mën a jàppale ci liggéey bi. Mais pour sous-traiter ci entreprise bi, beneen entreprise bu mag, ñoom dañuy wax ni ah, taamuñu ci loolu. Donc loolu la ñu yebal, loolu la ñu sëñ Mbaye Thiam yebal, ministre de l'eau et de l'assainissement, muy suñu kilifa. Donc ñu mën a jublu nu mu gën a gaawee, nu mu gën a teele, donc ak ci conditions yoo xam ne war nañ ko teg pour liggéey bi mën a yemb. Di tàllal loxo Touba ci kanam ak ñeneen, ñu xool naka lay andi liggéey, parce que àndandoo boobu mooy tax résultat bi mën na nekk résultat bu efficace. Donc mu nekk système boo xam ne système bu durable lay doon. Donc ku ci nekk xam réseau bi naka lay demee. Donc ku ci mën a def dara rek, ñu xool naka lañ leen di orienté, ñu ne ah, suñ ko defee nii nag mu nekk benn système, parce que ñaari système mënul nekk, benn système assainissement rek kay mën nekk. Donc képp koo xam ni war nga ñëw bëgg liggéey, dañuy xool naka seen ouvrage yi, naka ngeen koy mën a lëkkaloog li nga xam ne moom moo fi nekk ak li fi war a ñëw. Loolu suñ ko defee rek, donc lépp lu ñu bëgg ci nga xam ni mooy assainissement, surtout ndoxu taw bi, dañu ko mën a am. Lépp lu ñu def rek, parce que ay milliards du caaxaan. Donc suñu génnee xaalis bu bëri pour def ko ci li nga xam ne mooy assainissement, war nañ ko def ci liggéey bu wér, liggéey boo xam ni ay ati at lay durer ba sunu doom yi sax, sunu sët yi mën ci jëriñu. Donc loolu mooy waral liggéey bi nga xam ne moom la ñu bëgg continuer. Naam, am li ñu ci def, mais dañ ko continuer ak Henan Chine. Yeneen nag dana ñëw, parce que sëñ bi wax na ko sànq. Donc il faut lii rek du doy pour ñu am satisfaction globale ci li nga xam ne mooy assainissement fii Touba. Mais ñeneen partenaire ñu ngi intéressé wu aussi ci assainissement Touba. Donc noonu lañ koy defee progressivement ba nga xam ni mbirum assainissement dana yemb au niveau de Touba. Waaw, liggéey bi déjà door na, parce que wax naa sànq, une équipe technique ñëw na fi mi àllarba bi passé, équipe technique bu ànd ak monsieur le préfet gunge leen ci terrain bi, muy équipe bu Henan Chine ak équipe bu ONAS ak équipe bu DGPRE. Wax naa ko sànq, DGPRE aussi benn structure la, benn donc direction ci ministère de l'eau et de l'assainissement. Ñooy ànd wala liggéey liggéey bi. Suñu jógee foofu, ñu xalaat, ñu xaaroon nag kilifa gi jox ñu ndigal pour commencer de façon concrète. Maintenant beneen jeetaay aussi dana amaat, mooy monsieur le gouverneur, yaakaar naa dana woote benn CRD. Su wootee CRD nag, ñu gën a yaatal ñi nga xam ni war nañ fa ñëw participer ci CRD boobu. Donc kooku aussi lu am solo la doon, parce que am na ñeneen ñoo xam ne aussi war nañ ñëw déglu li nga xam ni mooy liggéey bi ñuy war a def ci Touba. Suñu jógee foofu nag, ñoom ñu ngi def seen plan d'étude. Li ci des mooy ñu commencer travaux yi ni mu gën a gaawee, en tout cas début mois de mai, début mois de mai, parce que ñoom commencé nañu andi déjà matériel bi ci seen base de chantier. Donc am na matériel yu nekkoon fële au niveau du projet de Foundiougne, ñu ngi leen di commencer acheminer au niveau de Touba, ak feneen ñu ngi leen di commencer acheminer au niveau de base de chantier fii au niveau de Touba. Donc cela veut dire que déjà donc installation chantier bi commencé na déjà, et li ci des mooy donc ñu jublu rek ci liggéey bi ak ni ko nga xam ni planning bi nga xam ni Henan Chine moom la ñuy présenté, moom la ñu topp de A à Z ba nga xam ni ñu terminé ci li nga xam ne mooy réalisation bi. Waaw, délai d'exécution travaux yi 10 weer la ak juróom-ñett. Donc 10 weer ak juróom-ñett yooyu, donc dana ci étude yi ci la bokk. Mais fi ñu toll nii, je crois que comme ni ñu ko waxee rek, comme nawet baa ngi ñëw, donc dañ def tout pour commencer fi nga xam ni suñu commencé foofu dana mën a wàññi li nga xam ni mooy gestion ndoxu taw bi. Mais su fekkee ne àggul, toujours comme ni ñuy defee, dañuy mettre en place benn système, benn dispositif boo xam ni dana tax ñu mën a pomper ndox mi, ñu mën ko yóbbu fi nga xam ne foofu la dem, pour wàññi carrément li nga xam ne peut-être yaakaar naa ni peut-être inondation waree am, mu mun ko wàññi bu baax a baax. Donc mën nañu wax ni ci 2 weer yi, 3 weer yi, dañ def tout pour au moins teg fi loo xam ni dana mën a rentable, dana mën a contribuer ci gestion ndox mi. Mais waxuñu ne rek dana mën a pare, du mën a pare loo xam ne 3 mois sur 18 mois du mën a pare, mais dañuy teg dispositif de pompage boo xam ni donc dana mën a wàññi li nga xam ni moo war a andi gàllankoor ci biir kër yi.
تركت ما